Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Waccal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir qalbi arsida. Barke Borom Tuuba. Ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, sant Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul, ñoo ngi ziyaare bokki taalibe bi yépp, di jiite ci ziyaar bi ak nuyoo bi Cheikh Modou Mountakha, di ko ñaanal mu gën a yàgg te gën a wér ci barkeb Sëriñ Tuuba. Di nuyu it sëñ Ahmadou Mbakke, muy sëriñ Cheikh Say Ibnu Cheikh Souhaïbou, mi fi toog jotaayub sëriñ Souhaïbou, di ko ñaanal Yàlla mu gën a yàgg te gën a wér ci barke Sëriñ Tuuba. Xam naa di jotle itam kàddu yi sëriñ Abdou Samad Ibnu Cheikh Souhaïbou, jàmbaar jooju nga xam ne léppam sëñ Tuuba la, jataayam, ay jéegoom, ay waxam, léppam sëriñ bi, dara daray sëriñ Abdou Samad génnul Sëriñ Tuuba. Fii nuy waxee yéen, yónnee na ma léegi message, nee na mi ngi seetaan direct bii ñuy def ni ci As-Samadiyya. Mu wax ne fii ba baa ñuy tàmbali naafila, ñu ngi koy def en direct, waaye bu ñu tàmbalee naafila nag léegi day wéy ci YouTube bi. Kon moom moomu nga xam ne nag télévision As-Samadiyya bi moom lañ ciy tudd, te moom wax na ma ci gémmiñam ne ma dañ ma ciy tudd, waaye moomu ma ko, alali sëñ Tuubaa la, ndax kenn du ko donn sama ginnaaw bakkan, te Yàlla na fi yàgg nag te wér ci barke sëñ Tuubaa. Waaye As-Samadiyya télé, maanaam télé Mouride la, télé la boo xam ne itam képp ku koy seetaan, soo tàmbalee ba baa ngay noppi doo ci gis daray àdduna, lépp njàngaleem sëñ Tuubaa la. Kon ki sos loolu di ci liggéeyal sëñ Tuubaa te amul ci benn financement, tàllalul kenn loxo, lu mu am def ci, kooku jar naa ñaanal. Yàlla na ko fi Yàlla gën a yàggal te gën koo wéral ci barkeb Sëriñ Tuubaa ba jéego yii muy dox, ndax sëñ Abdou Samad nit la koo xam ne liggéeyam lépp sëñ Tuubaa la. Bañ na ba alxuraan nga xam ne moom la sëñ Dindi doon wax léegi, ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Képp ku amuk jaaxle ci ñooñ alxuraan, ci moom ngay dem. Képp ku am raaye alxuraan ci àdduna bi, boo ñëwee bala ngaa gis kenn moom ngay dem gisi. Loolu nag li ko ko may, yitte jum jox alxuraan moo tax. Te nit ñi nag xam nañ fu njariñ nekk, xam nañ it ku leen di jàppale, te moom ci loolu lay yëngatu. Kon Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko ci barke sëñ Tuubaa. Di nuyu itam sëñ Seexuna Mbàkke mi toog, ndax sëñ Seexuna buñ ko tuddee day ñaar, dañuy wax sëñ Seexuna moom sëñ Alaaji Baara moom Seex Moodu Faadal, waaye sëriñ Seexuna moom sëñ Alaaji Baara moom Seex Moodu Faadal, waaye sëriñ Seexuna moom soxna Maam Buso Mbàkke moom sëñ Abdou Samad moom sëñ Tuubaa. Set la ci ñaari yépp. Sëñ Abdou Samad moom sëriñ bi, ni ko sëñ Dim di waxe sànq, moo jur waajuram wu jigéen. Kon Mbàkke, ñu ngi lay dalal bu baax, di la ziyaare, di nuyu itam, ndax lii may wax ci sëñ Abdou Samad dana la neex, ndax sa xarita, sa wëllëree lool. Di nuyu itam sëñ Souhaïbou mi nga àndal sa doom ak mbooleem rek ñi tudd Cheikh Souhaïbou, ba ci sëñ Souhaïbou bu ndaw mi rek ñu ngi koy moom sëñ Fawzeyni, ñu ngi koy ziyaar, ndax bis bi seen bis la. Waaye nag di beral nuyoo ak ziyaar itam soxna maam Seynabu Mbakke moom sëñ Cheikh Ahmadou Mbakke moom Cheikh Souhaïbou, soxna maam Sey mi ngi ci biir, ñu ngi koy ziyaar lu bari loolu. Mbakke Balla mu tax mu itam muy taxaw taxawaay bu rafet ci bisub maamam ji. Di sant bu baax itam Cheikh Mouhamadoul Fadilou Ndiaye ci njàngale mu am solo mii nga xam ne doon na ko jàngale, ndax bi sëñ Dindi waxee li mu wax ba noppi, mu ñëw dafa gën a leeralaat kan mooy sëriñ Souhaïbou. Sëriñ Souhaïbou ñu bari dañ koy dégg, waaye ñi ko gis bariwut, ndax jort naa ne jataay bi buñ doon lim ñi fi gis sëñ Souhaïbou du bari. Man moom gis naa ko ay yoon. Moom jëmm la woon joo xam ne it ku naqari woon a gis la. Mbiram lépp itam ci tënku gi mu tënku woon ci liggéeyal sëñ Tuubaa moo taxoon maanaam yittewul fenn, te ñëpp yittewoo ko. Sëñ Souhaïbou ñëpp a ko yittewoo, te moom yittewul fenn. Nit la woon koo xam ne it lenn lenn lu dul sëñ bi ak diine ñoru ko. Bañ nañ ko ba xoratul xaynu muy téere bi ñuy naafila, bi mu ko bindee sax defu ci turam, turam newu ci. Ngir lan? Mooy jullit yi bari na ci jullit yoo xam ne buñ ci gisoon aw turam xaj na mën nañ caa bañ a am yitte, waaye ngir bëgg a jariñ jullit yépp moo tax defu ci aw turam. Muy njariñ loo xam ne àdduna bépp a ngi ciy jariñu fi mu ne. Kon bokk yi, foofu maa ngi fi tabbal ab baat di ko yalwaan. Képp ku naafilaati naafila ak sëriñ Souhaïbou bi, boo noppee na nga ko jàngal Faatiha ak fukki Lixlaas ak benn, yéene ko sëñ bu salaatu nabi, yéene ko yool bi, ndax njariñ lim ñuy jariñ ci téere bi, kenn ci nun bu ko waxutoon mën nañ koo bañ a xam.
Kon yàlla nañu Yàlla fayal Cheikh Souhaïbou. Di sant nag bu baax daara ji ci turu jëwriñ Fawzeyni ak mboolem ñi mbokkal Cheikh Souhaïbou, ndax ñun ñëpp bokk sëñ Souhaïbou, waaye moom mooy ñoom seen bunt ci sëriñ bi, moom Mohamed Bawo, sëñ Ibrahima Diop ak ñeneen ak ñeneen ak ñoom seen bunt ci sëñ Tuubaa Cheikh Souhaïbou la. Tañ mat ko sëkk nag, ndax ñoom bu fi sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké ñëwoon tey jii wala kenn ci njabootu sëñ Souhaïbou gi, danañ siggi ñoom, ndax ñoom ñii ma tudd ñoom ñooy kenooy daara ji. Ndax man bi may wàcc di ñëw fii ñoom laa fekk, te ba fii may wax ak yéen maanaam ñoom ñoo jiitu ma topp seen ginnaaw rek, man ñoom rek laay diir nag, ndax lañu liñ jàpp dëgg la ci ñoom, dëgër na ci ñoom, te gëm nañ ko, jàpp nañ ko. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, sëñ Fawzeyni, di teg cant googu ak nuyoo bi ci sa loxo, di sant nag képp ku fi teew ci barkeb weeru koor, ndax ni ko sëñ Fallou Ndiaye waxee, moom woy juróom wu góor kër sëriñ Souhaïbou lu jànge alxuraan fa la defee lépp. Moom mën naa wax ci sëñ Souhaïbou lu baree bari, ndax xam naa ne bari na ci lu ko ci baayam wax loo xam ne baayam da koo dund, te baayam ku ne xam na moom mii maamam di bàyyi sëñ Ndiaye Guédé. Kooku ak maanaam murid ñi ëpp ci murid yi xam nañ ko, du ma ne ñëpp nag, ndax bu ma nee ñëpp moom mën na maa wax lu nekk, waaye ñi ëpp ci murid yi xam nañ kan mooy bàyyi sëñ Ndiaye Guédé, kan xam nañ kan mooy bàyyi sëñ Ndiaye Guédé. Kon loolu mooy li ñu waroon a jàllale. Sëriñ Souhaïbou itam li ñuy wax naan ci sëriñ bi di wax bayitam boobu naan wallaahu yansuru nii wal xalqu tatba'uni fil barri wal bahri saa nafin bila dararin. Cheikh Souhaïbou njëriñ lu àndut lor la, ndax bañ na ko ba pharmacie yi ñuy jaayee ay garab ci dëkk yi dafa amoon ci biir këram pharmacie. Képp ku dara masa tawat soo ñëwee dalay ñaanal ñaanuk saayir, ñaanal la ñaanuk baatin. Garab yi mu lay wax ne jël ko, soo demee ca pharmacie ba bu fa amee ñu jox la ko, su fa amul mu jox la ci poosam xaalis nga dem jëndi ko. Kooku maanaam lislaam la fi nekkaloon, taalibe Sëñ Tuubaa la fi nekkaloon. Mu gane àdduna nag ci weeru koor, génn àdduna ci wooru koor. Kon kooku bu fekkee ne li gënal sëñ Tuubaa, li sëñ Tuubaa moom di alxuraan, mu wax ne sëñ Dindi wax ko sànq, mooy lan? Malakanil xuraanu rabbul alamin, malakanil xuraan tam li gën yëdum. Kon kooku mën nañoo gëm ne sëñ Tuubaa moom alxuraan, ndax ci biir njabootam gi ci la seppi kenn muy Cheikh Souhaïbou. Mboolem ko sëñ Tuubaa jur ci saayir wala muy wala nga def sëtam, bari na ci ñoo xam ne nii ñoom ñëpp sëriñ Souhaïbou boo leen jàngal alxuraan. Moo tax murid yëpp amee nañ sëriñ Souhaïbou njukkal, ndax kum jàngalul sab sëriñ yëpp jàngal na sa doomi sëriñ. Kon yàlla nañu Yàlla fayal Cheikh Souhaïbou. Di wax ne nii rek la, di sant bu baax a baax nag waa kuréeli Brighton. Sëñ xam naa su ma limee damay juum, waaye yéen bu ngeen déggee sama kàddu xam ne kàddu gi mi ngi bàyyi ko ci kàddu jëwriñ. Ngeen jógee kuréel yi ak Brighton, ku ne xam ne kuréel ak fii mat na 2 waxtu genn wàll wala 3 waxtu, ngeen jógee fa ñëw, te gaaw bii ñu weesu rek ngeen fi ñëwoon ci màggalu sëñ Massamba gi. Kon yéen li ngeen jàpp seen digg ak daayira bi dëgg la. Kon yàlla nañu Yàlla gën a saxal ci siraatal mustaqima. Te li sëñ Tuubaa wax muy bayitam woowu mu wax ne yow suñu borom ñaanaa la nga day leen ma sama mbooloo mu yaa rabbi ya ij'alil muridina mahan fii isnikal hasna wa sam laj maha. Yéen a ngi ci, yéen a ngi koy dox, yéen a ngi koy jëf. Kon nag li ci des mooy sant ñëpp, gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla ci barkeb Sëriñ Tuubaa, barkeb Cheikh Souhaïbou, Sëñ Ahmadou Mbacké mi ko fi nekkal, lim yéenee liggéeyal sëñ Tuubaa ci tool bii, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, bàyyi nu fi, bàyyi fi mboolem ko yaakaar sëñ Touba ba seen liggéey yooyu ñu def ko nañ ko bëggee bi barakat Seexal Xadim. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp, di wax ne nag lii moom tawfeex la, ndax alxames ji dundal nañ ko ci tahsimuhu bi sunnati, jàng alxuraan, jàng xasida, istixfaar. Tey nag ñu dajale waat ngir bëgg ñi nga xam ne xañ na amuñu woon jot ngir teew fii ci barab bi wala teewlu ko ñaanal Cheikh Souhaïbou, ñu daje fii tey jii ngi ñaanal ko. Kon yàlla nañu Yàlla fayal Cheikh Souhaïbou te Yàlla taas ñu ci barkeem, te lépp luñ fi wax lu mu mën a doon bu dëngee matadik doomu aadama la, bu jubee coobare suñu borom la. Kon jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.